Lu ko wax loo ci koo xam ne nee nga candidat nga? Baye Moussa, kii Khalifa Boubacar Camara du xale de, du n'importe qui de. Ñi nekk ci géew politique bi ñu bëri moo leen ëpp xam-xam. Il était directeur général bu douane, nekkoon conseil technique bu Karim Wade, am ay jaar-jaar, xam-xamam kenn umpale ko. Ak Abdou kii Boubacar Camara dafa bëri xam-xam, c'est-à-dire stratège la ci ni àdduna war a doxe pour yokk, pour koom-koom, pour développement. Du n'importe qui ci wàllu xam-xam. Lan moo ko wax loo dàqi élection? Du wax lu mu jàngatul. Baye Moussa, boo amee temps pour nga xam kii Boubacar Camara, boo amee temps na nga delluwaat ci ñetti émission, nga déglu ko yépp religieusement, nga déglu kan mooy Boubacar Camara. Billaay, majorité sénégalais yi, 90% ci sénégalais yi xamuñu Boubacar Camara ak xam-xam bi muy incarné ak c'est-à-dire moom comment moom ni muy doxee ci xam-xam, nga xam du n'importe qui. Kon lan moo ko war a animer ba mu waxee nii? Moo tax ma ni lu ko wax loo élection yi bu nekkoon suba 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 suba, moom intelligence am, moom xam-xamam donc bu ñu ko utiliser rek, permettre nañ ñu def ay élection. Kon lu ko wax loo dàquñu suñu élection? Ñun dàquñu suñu élection, ñun waa Sénégal. Boubacar Camara, xam-xam bi ma wax ci moom yépp ak ni ma ko nawee yépp, ni ma ko respecté yépp, cofeel gi ma am ci moom yépp, monsieur Camara, dàquñu suñuy élection parce que kenn nga ci Sénégal, te ñun waa Sénégal dañu nekk ci waajal élection. Kenn du ko dàq. Président Macky Sall moo ñëw taxawal gouvernement bu bees bu mu tuddee gouvernement de combat, ut responsable partem def ko ministre de l'Intérieur, muy saytu élection yi yépp. Ñu ub suñu gémmañ, mu nar a tànnal boppam ay candidats yi dem ak yu dul dem, ñu toog muñ. Mais quant à dàq ay élection nag, ñun dañuy dem élection de. Pourquoi dàq élection? Pourquoi nekkuñu? Ana fichier bi ñu doon demee ci élection yi? Lu ci nekk la moo ci sikk? Lan moo mën a tee ñu dem ci élection? Fekkee Sénégal li mu am ci ay way takk der, am na ñu mën a contrôler élection yi. Man fi ma doon xaar mu wax ko mooy nañu bàyyi ñëpp bokk ci élection yi, comme moom comme kaneen, comme moom comme kaneen. Mais nag toujours li may wax ci Boubacar Camara, dafa doon koo xam ni kàddoom man du ma ko lire rek ci journal wala ma déglu ko dong ci télé. Bàyyi Baye Moussa, Boubacar Camara, Clédor Sène, dama leen respecté torop ci wàllu xam-xam, comme ni ma mel ci Mahmoud Saleh ak Abdou Latif Coulibaly. Duñu waxantu, duñu wax mukk ci forme, duñu wax mukk ci forme, ci fond rek la ñuy wax. Tant que doo réfléchir, mënoo décortiquer ñoom li ñuy wax. Tey mun nga sax foog ni dafa nekk complice nguur wax ko, fekk na sax mun nga daanu. Mun na nekk sax lu muy jouer pour pousser nguur ci dafa ñoom bras de fer pour ñu def élection yi pour mën a daanu. Du n'importe qui Boubacar Camara. Waxam kenn du ko liir ci kaw, waxam kenn du ko liir ci kaw. Moo tax man dinaa xoolaat article bi, dinaa dégluwaat bu baax a baax a baax. Mais li ma mën a jàpp comme tontu boo xam ci forme lay nekk mooy dañuy def suñuy élection ba mu neex ñu, parce que nag nekkuñu ci moment wu dàq élection. Sénégal li mu xam te Macky Sall digoon ñu ko mooy respecter calendrier électoral. Dàquñu élection, def nañu élection locale, def nañu élection législative, dañuy def élection présidentielle le 25 février 2024, te ñu bàyyi gaa yi bokk te ñoom ñu bañ a bokk. Nañu bàyyi gaa yi bokk te ñoom ñu bañ a bokk. Loolu mooy yoon. Ñoom ñu bañ a bokk nag ñoom.
Déggin la laaj, waxin déggin la.
Waaw.
Ok.
Cinq candidats Macky ak quatre pré Macky, ñoom bu ñu bokk. Man bala moo woon a gëm élection yi, xoolal Boun Abdallah Dionne, comme moom àndut ak waa Benno Bokk Yaakaar, warut am ay parrain, fu mu koy jëlee? Mame Boye Diao, comme àndut ak Benno Bokk Yaakaar, warut am ay parrain, fu mu koy jëlee? Birima Mangara, kan moo ko xam Sénégal? Moo tax ma ni nañu bàyyi nit ñi bokk ci élection yi te ñoom ñu bañ a bokk. Waaw, bu ñu bokk.
Mais El Hadj Boubacar Camara mi wax mooy deuxième personnalité tey bu ñu dégg ci gémmiñam loolu. Bamba Fall njëkk na ko fi wax.
Kuy Bamba Fall? Bamba Fall ban personnalité la? Maire Médina.
Waaw, maire Médina, ministre conseiller.
Loolu personnalité la.
Ah.
Loolu personnalité la. Bamba Fall, lu ñu ko confié?
Ci suñu Sénégal gi, lan la ñu ko confier suñu Sénégal gi? Baye Moussa, Bamba Fall confier wuñ ko dara ci doxinu Sénégal. Médina dong lay wax te da ko rëcc.
Déet waay.
Non, da ko rëcc.
Ah, ministre conseiller.
Da ko rëcc, Médina da ko rëcc.
Mais day conseil.
Baye Moussa, soo nee Bamba Fall doxalul, doxalul.
Bamba Fall xeex ba gañe Médina.
Man Mansour, man wuy ma, man jumeau wu Bamba Fall laa woon. Mooy benn nit bu Yàlla bind boo xam bu doon campagne, man en tant que journaliste damay jeexal sama journal bu noppi dem campagne ànd ak moom di dox biir Médina. Déggoo ma de. Benn nit bu Yàlla bindoon ma am ak ci moom cofeel goo xam ne buy campagne man damay campagne ànd ak moom. Mooy seul maire boo xamante ni bureau ak sama néeg laa yemale woon, damay dugg nu ma neexee. Mais Baye Moussa, xam nga lu ma xam. Damay weex tàll sama dund maa ma ñuul kukk. Du ma passé tout mon temps, 8 ans, may attaqué Macky Sall ak lu ànd ak Macky Sall. Macky Sall dugal ma kaso, ñu tuumaal ma tentative d'assassinat, ñu tal Parti socialiste, ma xëy benn suba décret ministre conseiller. Tax ma ni gars yi politique àdduna la yam. Non, man doxewu ma noonu. Man ngor laay doxee. Man ko yàgg sa ministère Bamba, baal naa la sa mairie. Publiquement laa koy wax parce que sama xaritoog moom dama ko doon affiché publiquement, du ma ko nëbb. Ba mu accepté collaborer ak Macky Sall ba noppi yemu ci ñu ak accepté ñu def loo ko sale boulot. Bamba dama ko xamoon muy gaynde, nekk jàmbaar, nekk ko am audience, nekk ko am fit, nekk ko am courage. Ñu bëggante maam doon ay jumeaux laa la wax, ay jumeaux la ñu woon, ay jumeaux. Mais politique yemul, politique àdduna yam loo may wax lan? Politique yemul àdduna de, politique yi fi góor la, politique yi fi góor la. Xam nga man sama yoon nekku ci politique. Kon sama li ma boole woon ak moom du politique. Mais boo capable def sale boulot pour politique, man je te reconnais plus. Lan moo ñu boole woon? Àndandoo, àndandoo bu rafet. Bureau nekk sama kër, ñuy àndandoo, àndandoo bu rafet. Ma ne ko mënatuñoo ànd parce que amatuñu compatibilité. Bàyyi ay nit bu ñuy ànd dañuy compatible, même sëy bu amul compatibilité ça ne marche pas. Man ko vraiment Fall, Fall Biram na la Yàlla defal jàmm. Dama la doon solliciter ci xel, ci xalaat, ñuy weccuwante, ma affiché sama xaritoog yow, nëbbuma ko. Ñuy campagne, ma ñëw dugg ci sa campagne, ni la yow maa ak yow bu ma ànd ci sa campagne du affaire politique, mais man la ak yow parce que loolu la ñu seq. Xam nga lan moo tax Baye Moussa? Suñu diggante Bamba Fall mu ngi xaritoo, suñu xaritoo mu ngi cosaanoo ci ma doon def conférence ou ma woon salle parce que moyens yi matewu ko, Zeynab Fall doon ma ko defal, ma ñëw sollicité ko mu jox ma salle ak 16. Mun ko lebal nga Yàlla ñu fas ko lëre goo xam ne bàmmeel rek moo koy dindi. Mu nekk sama xarit, nëbbu ma ko benn yoon. Ba mu demee ci Macky Sall ba léegi itam tey laa musa wax ci mag Bamba Fall tey, c'est la première fois te du ma ci waxaat parce que lii sax benn entre parenthèse bu ndaw la, parce que képp ku doon ànd ak moom wala képp ku dëkk Médina xam nga sama diggante ak moom te ñëpp xam nañu ni ma dematuma ci moom. Loolu dong la. Alou Macky Sall signé na ma décret ministère, waaye il faut ma dem nag man quoi, parce que nit moom politique c'est intérêt ngay xool, parce que politique àdduna la yem. Man ko politique yemul àdduna de. Nit ki lépp luy dox affaire ngor la. Après ci laa gis ni ñaari jëmm yi, ñaari frères yi amatuñu compatibilité, na ku nekk bay ginnaaw këram pour duy sax xam. Mais bu weesoo loolu, bu ñuy jàngat ci jàngat politique, mais Bamba Fall du autorité politique bu ñuy permettre muy wax ni dañuy dàq élection yi, bàyyi élection.
Le Boubacar Camara tey bi wax 2019 bokkoon na ci alliés yi ak li ñu ko respecté yépp ak xam-xamam ak lim bind ba am réewu Afrique yu ko jël pour mën a soxali seen koom-koom ci wàll ba nga xam ne xam xarañ na ci. Tey Boubacar Camara boobu bokkoon na ci ñi allié woon ak Ousmane Sonko, génn na taxaw samp ndëndam. Dégg nañ ko muy wax am na loo xam ne nee na d'accord ci sax ak Ousmane Sonko. Pourquoi pas moom ci opposition la muy sàkku ñuy dàq ay élection? Est-ce que loolu du gën a tey xel tamit?
Baye Moussa, sànq bi ñuy wax Boubacar Camara, dama ne Boubacar Camara ku am xam-xam la, stratège la, ku ma naw la, mais foofu donc laa yem de, ñëw ma ci politique bi de. Amul poids politique bu ko permettre muy demander ñu dàq yi élection. Am xam-xam ak am poids politique du benn. Ousmane Sonko tey bu nekkul woon inspecteur impôt et domaine, mais inspecteur impôt et domaine du lu exceptionnel. C'est comme tey ñu ni président Macky Sall ingénieur la, c'est comme tey ñu ni maître Abdoulaye Wade avocat la, c'est comme ñu ni Abdou Diouf administrateur la. C'est exactement ça. École bi tàggat Abdou Diouf moo tàggat Ousmane Sonko.
École bi tàggat Abdoulaye Wade moo tàggat Macky Sall. Loolu du xam-xam bi. Boubacar Camara, école boobu moo ko tàggat ak beneen école ak yeneen école. Donc xam-xam dama koo nangul, stratégie dama koo nangul, xalaat, pensée yemu ceeg ñu bëri dama ko nangul. Du nit ku tuuti. C'est-à-dire Boubacar Camara tuutiwul, boo liiree téereem nga xam ni tuutiwul. Mais politiquement nag doo amul doole. Politiquement amul doole pour demander ou exiger ñu dàq ay élection. Te instant bii ñi am doole ci wàllu politique dañoo noppi pour dem ci élection yi. Donc moo tax nag vraiment lan man boo gisee bi nga waxee, sama première réaction mooy lan moo ko wax loo.
Ñi am doole dañoo noppi.
Xam nga waxuma kan de. Waxuma kan de. Parce que kan maak yow la. Lan di dox suñu diggante la. Ak li ñu mën a seq ak li ñu mën a doxal. Wala lan yow yaa xalaat ni lii la mën a indi. Wala kan moom moo xalaat ni moom lii la mën a indi. Moom kese wala moo kenn. Yëfam wala yëfam ak kenn. Mais laajuma moom ak moo kan, mais yëfam ak yëfam ak kan. Moo tax man ko moom lu ko wax loo. Nañu wax lu ko wax loo, bàyyi ma sax.
Duñ liggéey ba toll fi ñu soxlaa changement ni dañuy def alternance, dañuy indi changement, nga ni nañ rapporter ay élection. Léegi lan nga bëgg? Lu tax nga wax ko? Lu tax nga def lu ko? Loolu yëpp nañu respecté calendrier électoral bi. Li ñu dal 2022, ñuy pousse ay local, di pousse ay local ba indi ko fañ ko indi. Gars yi soxlaatuñ loolu. Li ñu bëgg mooy le 24 février la wala le 25 février la, bu mu ci mënti doon, Yàlla may ñu fekk ak tal ñi pare. Xalifa dafa am lu El Hadj waxoon keroog rek. Soo naanee jugal tëri, soo naanul jugal tëri, bul yàqal ñi naanagul.
Naan man de ci gën.
Naan man de ci
Boobu man de demal tëddi, bul yàqal ñi naanagul.
Bul yàqal ñi naanagul. Nit ñi nag fi mu toll nii moom dañoo bëgg a naan.
Waaw, dañoo bëgg naan de.
Ñi pare dañuy dem élection.
Ñu màndi nañ tëddee.
Ku parewul demal toog.
Du Boubacar Camara wax na, xaaral balaa semaine bi jeex, waaye ku ko fi wax doo fi am ndam. Nit ñi dañuy dem élection. Nit ñi dañuy dem élection. Li tax ñu wàññi allure bi, waaye Moussa, xanaa xamoo même parrainage citoyen sax am na ay kilifa yu yomb leen, kilifa yu ànd ak nguur wala féete nguur, mbaa ñu bokk ci nguur, mbaa contre ñu nguur bu baax. Gis nga dëgg dëgg pour xam Sénégal yi ni ñu wane ginnaaw politiciens yi, laaj leen ñu def évaluer la seeni ay parrainage.
Mais El Hadj, candidat bi ñu tànn mu ànd ak pouvoir, bu jaaroon yoon sondage ñu natt ko, est-ce que war na am parrainage?
Moom laa la wax. Non, nii même bu ñu ko sondul sax, bu ñu deful sondage, defuñu dara, ñoom nañu publier ñoom bi ñuy uti parrainage, ñu comparer ko ak 2019 bu président Macky Sall, dañu xam ne Sénégal yi parrainé wuñu leen de.
Paa bu màgget laa
Léegi bi ñu defee tour ba ñëw xoolaat xoolaat bi ñu defee tour ba ñëw xoolaat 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 parrainage yi, baromètre la pour xam ñoom électorat bi ñu am.
Wax ji bariwul ci parrainage
Moo tax ma ne leen ku fi tudd dàq élection, man Boubacar Camara dama ko bëgg, dama ko jox cër. C'est vrai qu'on se connaît pas, wax dëgg Yàlla xamante nañu rek, mais on se connaît pas quoi. Mais daf bokk ci nga xam dama respecté seen xalaat, bëgg leen lool, naw leen. Moo tax mu sedd tey, waaye maa ngi xaar ba benn politicien tudd fi dàq élection. Dina am keneen ko waxaat li ñu ne ma xam naa ko. Parrainage bi da leen a tiital, Baye Moussa.
I samedi.
Da leen a tiital.
Samedi bi passé.
Moom.
Benn kàngam bu bokk ci benn kuréel boo xam ne ci biir Yewwi la nekkoon te génn. Wala ñu ni sax neen dañ leen a génne. Daa ñëw di jël si parrainage foo xam ni ay électeurs am lañ, ay militants am lañ. Góor gi génn carte bi ne ko: "Sëñ ma," mu ne ko: "Carte bii de yaa ko daan moom."
Waaye doo ko moom de.
Waaye bii de daa am ku may déglu, daa am ku may déglu. Sama doom yi, gone yi nag ña nga ne la demal wax ak ñoom. Xale bi ne ko: "Papa ma," mu ne ko: "Teg ko eggale rek, ndax yow yaa ëpp war ma jokk koy waxee ñun niñ ko koy waxee day metti. Ousmane Moussa mi la ñuy xaar direct samedi." Parce que amoon naa temps liggéeyu ma toog yendu di gis, mais ku ma ko nettali woon du te fekk ma ko du ma ko gis du ma.